والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadimou Rassoul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Bisimilah, barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu Rafah TV, di ndokkeel ñëpp it ci bis bu tedd bu màgg bi nga xamante ni day bisub daayira Ar-Raida. Daara Ar-Raida, ku ne dégg na ko, waaye ku ne dégg na it ci jamono yi ñu jàll yëpp ci waajtaayu bis bu rëy bi nga xam ne bokk na ci suñu gën gi bis, muy bis bi nga xam ne ci la ñuy jàkkaarloog suñu yaakaaru tey ak ëllëg, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu ñëwoon nag tey war a toll ak dimanche 27 mars, di 23 fan ci weeru Chaban. Daara Ar-Raida dajale ci pas-pasam ci wàllu addiya, ci xaalis ak ci nature, muy ci eau de javel ak leneen, ñëw jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ci njiital nag jëwrin ji mu responsable moral di sëñ Abdoul Baaxi Sylla, moom lañ toogal. Toogatit ku ñuy wax sëriñ Ousseynou Seck, mu bokk ci biir daara Ar-Raida, di mag ñi nga xam ne ay magi murid lañ ci biir daara ji, waxtu wu nekk ñuy teete ndaw ñi ak di leen wan yoon wi ñu war a jaar. Kon waxtaan wi dañ koy tàmbalee ci laaj ci responsable moral muy Cheikh Abdoul Baaxi Sylla. Ziar bi nga xam ne Raida def na ko, muy ziar général bu mag bi njëkk a def, boo xam ne yaatal nañ ko, waajtaay wi ba biñ yeggee ci bis bi ak organisation bi nan la demee, ak yëg-yëg bi nga xam ne tey sëriñ bi wax na ko ci discours bi, nga xam ne discours la boo xamante ne képp ku ko jàngat ku nekk rek xam ni Raida sëriñ bi lu ko ñor la, ndax tur wi leeral na ko ci biir, duñ ci yaatal. Waaye nag lu ko ñor la it ci biñ ñëwee nim leeralee liggéey bi, ni mu war a doxee ak fan lañ war a jëm. Kon sëñ Abdoul Baaxi Sylla, dañ lay bàyyi nga nuyoo rek, su ko defee mën ñoo ñëwal ci waajtaayu ziar bi ba ci bis bi tey ak mbégte mi nga xam ne it murid yi àndal nañ ko tam jógee ci sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ki fi nekk tey muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu sëñ Ousseynou ak sëñ Malick mi nga xamante ni moo nekk ci micro bi. Yaakaar naa comme sëñ Malick ni nga ko waxee, muy ziar bi nga xamante ni daayiratu Ar-Raida woote woon na ko, mu jëmoon ci ki fi nekkal tey Serigne Touba, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Mu doonoon ziar boo xamante ni nag wax dëgg Yàlla mañ nañ ni mooy ziar bi nga xamante moom la daayiratu Raida njëkk a woote. Waaye wax dëgg Yàlla gis nañ ci tawféex joo xamante ni Serigne Touba defal nañ ko ci. Loolu nag yaakaar naa ku déglu sëñ Mountakha soññe yi nga xamante ni def na ko ci daayira bii di Ar-Raida, loolu moom yaakaar naa la ca tege rek maanaam mooy gën a tege ci yoon, waaye tamit gën a maanaam xam ni am na sas wu rëy woo xamante ni teg na ko ci suñuy loxo. Ziar bi nag, comme niñ ko xamee rek, bi nga xamante ni jàpp nañ ko, mboolem loo xamante ni maanaam war nañu, mën naa ni li ci ëpp solo def nañ ko, mooy organiser nañ ko ci mboolem daara yi nga xamante ni moom la Ar-Raida am, tàmbalee ko ci daara Touba ba ci daara Dakar ba ci Europe ak Afrique, nga xam ne dañ leen a boole def leen benn daara, tuddee leen diaspora bi. Ñooñu ñëpp lañ ànd ak waajtaay wi ba keroog ñuy jàpp bis bi nga xamante ni ci la ñu àgg tey, muy le 27 mars. Ñu daje fii ci fi nga xamante mooy Daaru Tanzil, di kër gi nga xam ci la Sëriñ Mountakha di recevoir gan yi fan yi. Bi fi ñëwee, wax dëgg Yàlla gis nañ ci tawféex ju rëy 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 rëy, ndax yaakaar naa daara Ar-Raida li mu am tey, loolu moom mel na ni sëñ bi dañu koo beral loxo, ndax biñ fi ñëwee liñ fi fekk ci ay daayira Bari na lool. Yaakaar naa bi ñuy génn rek ñu ngi dégg ñi ni li fi ñëw ci ay daayira tey war naa toog ci ay 90 daayira. Te ñun Yàlla defal nañu tawfeex bi ñëwee sëñ bi ki nga xamante ni moo fi moom mooy doomam sëñ Abo, moom sax xam naa moom la ñuy njëkkee cant gi, ndax boo xoolee lii lépp ci moom la jaaree. Daanaka démb bi ñu sëñ bi di tuddee daara Ar-Raida, envoyé nañ ko vidéo yi, mu woon ko sëñ bi, leeral ko jëmmi liggéey bi yëpp ni muy demee. Nga xamante ni daanaka ñun moom dafa mel ni dañoo waajaloon ba pare, ndax tey soo bi ñëwee kër gi li muy xat-xat wutal nañu barab boo xamante ni mooy sëñ bi fi muy recevoir gan yi, fa la ñu dugal. Ñu toog fa, kuréel bi nga xamante mooy kuréel daara Ar-Raida commencé njàngum xasida mi ba yaakaar naa bi benn waxtu jotee, maanaam mooy bi une heure jotee, ci la ñu arrêté njàng mi ngir mën a yaatal sëñ mu ñëw. Sëñ bi mu ñëwee itam yaakaar naa li mu andi ci waxtaan muy discours bu am solo boo xamante ni andi na ko, loolu mel na ni dinañ ci gën a ñëwal ay jàng. Waaye daal bis bi tey bi daal li ñu ci njëkk a feeñal mooy sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, waaye tamit ak gën a góorgóorlu, xam ni koo xamante ni da nga mel ni koo xam ne da nga daan wër benn mbir rek te mosoo koo gis, xamoo ko. Mu mel ne que nag ki fi nekkal sëñ Tuubaa tey jii teg la ci yoon woo xamante ni wan na leen kat yoon wi boo jaaree incha Allah li nga bëgg da nga ko ci am. Jëmmi tur wi nga xamante ni sax bi ñuy waajal ziar bi, ndax daan nañ dem ci ay kilifa yu bëri di leen leeral jëmmi Ar-Raida moom mooy lan. Waaye ñu ci bëri bëri dañ daan wax ni la tur yi day bàyyi leen ba àgg ci sëñ mu leeral leen ko. Loolu nag yaakaar naa kon sëñ bi tey def na ci ay leeral yu am solo lool, leeral ñu jëmmi Ar-Raida moom mooy lan. Loolu mel na ni waxtaan yi nga xamante ni ci la ñu war a dëgmal insha Allah taala pour leeral ci jëmmi Ar-Raida dana ci gën a yaatal bu baax a baax a baax. Mais ziar bi daal ziaru cant la goo xamante ni wax dëgg Yàlla am nañ ko ci suñu diggante ak sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ Abdou Baaxe, duñ la bàyyeeku ndax ziar bi tey dafa am ay seetlu yu bare bare yoo xam ne man mën naa ne def naa ko ci ginnaaw bi nga xam ne addiyee ji daara Ar-Raida yëkkati jox ko sëriñ bi ci xaalis, ak it liñ yëkkati jox ko ko ci nature boo xam ne mën nañ ni daara Ar-Raida ba mu sosoog léegi yàggut, waaye fexe nañ ba former ay jigéen ñoo xam ni ku ci nekk la nga man di ko def mën nga cee demal sa bopp ba di ci tedd. Muy ay formation, gis nañ ñu defar lu tolloog li mu jaay sun jaay eau de javel muy 313 jox ko sëriñ bi. Waaye biir waxtaanu sëriñ bi muy discours am, damaa bëgg nga dellu si wat ci, ndax sëriñ bi tey dafa leeral yu baree bari, ndax mën nañ ni daara Ar-Raida bisub tey la seen liggéey war a tàmbali, ndax dañoo amu sas. Nee na ay ndaw ngeen, ba ma leen di jox tur wi yaakaar laa ci amoon, waaye yaakaar jooju nag dafa mel ni yéen xam ngeen ko ba ci yoon woowu ngeen nekk. Tekki ne na ngeen góorgóorlu, te fu ngeen fekk lu baax ngeen góorgóorlu ci, fu ngeen fekk lu ñuy tere ngeen moytu ko. Tekki it leeral tur wi, ndax ni nga ko waxee léegi Ar-Raida boobu ba léegi tur wi ñu ngi koy làmbatu, waaye mën nañ ne sëñ Muntaxa na ko sëñ Abdou Samad waxee na moom moo dégg arab moo ko mën a leeral. Baatin bi tey daa feeñ, ndax nee na dafa mel ni ñu nekk ci xare, am ndaw yu njabal ñuy dem di xooli. Xooli boobu da nga ciy jàng ñaar, mooy risque am na ci, ndax mën nañ la cee jàpp faat la, fitit am na ci mooy tax nga def ko, xelit am na ci, waaye xam-xam am na ci, ndax mooy tax nga mën a gis yegg na ba ci ne ba dellusiwaat ndax di mën a wax ña nga bàyyi woon fii la noon yi nekk ak fee lañ jaar. Maanaam jàngat woo nga xam ne def na ko ci biir tur wi te lépp di aw sas ba àgg ci ne xam leen ne nekku leen ci ay caaxaan, foofu bëgg naa nga dellusiwaat ci.
Waa jërëjëf sëñ Malick, yaakaar naa ni nga ko waxee noonu day lu am solo, ndax boo xoolee discours bi nga xamante ni mooy discours sëñ Muntaxa bi mu def, man li ma ci njëkk a jàngatee rek mooy comme ni ko gars yi waxee léegi rek, bi ñu génnee sëñ bi ñëwee ba mu jox ñu tur, daanaka su ko neexoon ba mu ñu ko joxee mu ñu ko leeralal foofa. Waaye nag nit yenn saa yi ñu jox la mbir di xool ba xam ndax mën nga koo doxal wala mënu ko doxal, dañ la koy jox ni la demal. Leen moom bi ñu jox tur ñu ko joxe woon. Ñu dem dëgg Yàlla, Yàlla dimbali ñu mooy gannaaw bi nga xamante ni sëñ bi jox nañu tur wi, mel na ni waxuma li ñu war lépp def nañ ko, waaye li nga xamante ni moo ñu war ci digganteeg taalibe ak sëriñ mooy jëfe ndigalam, loolu ñu ngi ci woon. Loolu dafa mel ne tey jii lu mel noonu lañ doon wane si ci sëñ bi. Moo tax bi mu ñëwee mu jël jëmmi Ar-Raida bi leeral ko bu baax a baax a baax, wane ko ci tur wi. Yaakaar naa comme ni ko leeralee rek jërul kii moo jërul kii mooy li nga wax léegi, mooy jëmmi Ar-Raida mooy jëmmi nit koo xamante ni tey jii bu xare amoon ci barab sàngam ak xare ba nu mën a mel, ñu wóolu la yow ni la demal nga xool ñu barab ba nan la mel. Nga xamante ni comme ni ko waxee léegi risque mën na fa am, mën ngaa dem dara gaañ la fa wala mën nga am dara arrivé la fa, waaye loolu lépp yow da ngay ànd ak sam xel. Loolu nag yaakaar naa dafa am ñu koy gunge, ñu koy gunge bokk na ci mooy nangu ndigal, am pësteef, maanaam am xel, am xam-xam, xam tamit ci li nga jëm. Nga xamante ni soo demee sax ba àgg ca barab ba mën ngaa jaxasoo nit ña, jaxasoo goo xamante ni da nga dem ba lijjanti li nga lijjanti indiwaat ko te jafe-jafe du ci mën a am. Yaakaar naa kon bu ñu dee wax jëmmi Raida dëgg-dëgg moom mooy loolu. Man nag loolu li may jàngatee dëgg-dëgg ak ñi nga xamante ne nekk ci jëmmi Raida liñ ci mën a jàngee dëgg-dëgg mooy kon ñu xam ne ñun Daa mel ni dañoo teg suñu loxo maanaam xal bu tàng. Loolu moom yaakaar naa lii tax nga mën cee réussir dëgg-dëgg nag mooy comme ni ko sëñ bi waxee rek, mooy ngeen xam li ngeen yor bu baax, ndax tege ngeen ci yoon woo xamante ni bokk na ci liñ ci mën a dimbali dëgg dëgg dëgg. Maanaam liñ jëkk mooy ak njub, liñ jëkk maanaam mooy jàppante, li njëkk maanaam mooy pëstef, li njëkk mooy dimbalante. Yooyu yëpp bu amee mooy li nga xamante moom mooy suuxat dëgg-dëgg yoon wi nga xamante ni ci lañ jëm. Ndax li aw sas la loo xamante nga ñëw ci ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, mu jox la ko ni la demal, nga dem ñëw, comme ni ko sëñ Abo leerale wax ni ko. Kon ñoom bi ngi leen joxe tur yi ba léegi am na yu ñu fi jot a def. Mooy lañ njëkk a def mooy dañoo samp daara Alxuraan. Loolu sëñ bi mu ko waxee sëñ Muntaxa, gis naa ni mu yëngalee bopp bi, nga xamante ni day mel ne loolu lu ko neex la lool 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 lool. Bi mu ci jógee mu leeral ko ni kat ñoom am nañ ay soxna yoo xamante ni tey jii ñu ngi leen di formé ci ñu defal lu mel ni ay eau de Javel ba ci ay saabu sax yëpp ñu ngi koy waajal. Nga xamante ni daanaka boo xoolee ziar bi waajal na ci lu mel ni 313 bouteilles yoo xamante ni indi nañ ko sëñ bi ziar ko, benn photo boo xam ne photo Sëñ Tuubaa la. Loolu yaakaar naa kon ku la tuddee tur bu mel noonu, nga ñëwaat ba ci moom leeral ko lu mel noonu, loolu kon mel na ni tawféex la. Kon daal ñun li ñuy tënkee kaddu yi mooy ñu xam ni am nañ sasu rëy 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 boo xamante ni moom moo taxaw ci nu kanam, ndax dañoo mel ni ku doon lambaatu rek, waaye nag fi doon dañoo mel ni dañoo teg ci aw yoon nag. Sëñ Abo léegi bi mu génnee mi ngi ko wax, indi ma ay Alxuraan bi suñu borom di wax ni nee na li ngeen am ni amaana la. Amaana nag yaakaar naa buñ ko doon leeral tey jii faaw ñu taxaw ci tuuti, ndax suñu borom dafa wax ni inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibala fa abayna an yaxmilnaha wa asfaxna minha. Nee na damaa jël kóolute gaaral ko li nga xamante ni moom mooy doomu aadama. Nee na bi ma ko joxee ñu bëree bëri bëri dañoo daw bàyyi ko, doomu aadama rek moom moo ñëw yenu ko. Kon ñun li ñu yenu nii nag nañ xam ne doonul yomb. Li koy mën a suuxana ak li koy mën a yóbbu dëgg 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 mooy comme ni ma wax nii rek, tege ci ndigal, àndoon ngir jëm suñu borom tax, bañ a xool benn intérêt, bañ a xool dara lu dul yoon wi nga xam ne moom lañ sëñ bi teg. Te it yaakaar naa xalifa général ku ko waxloo ba mu wax ci yow loo xamante ni maanaam Sénégal gépp, àdduna sépp dañ koy dégg, kooku amutoo maanaam droit di jàdd wala ngay def loo xamante ni maanaam kii kiiwut. Kon nañ xam ni képp ku ne Raayda am nga sas. Ku la gis war naa xam ni que ñii mooy ñi nga xam ne jëloon na ab discours teg ko ci seen kaw. Ku la xool rek na gis loolu ci yow. Loolu daal mooy li nga xamante ni mooy li ëpp njëriñ, te mooy li ñuy jëriñ tamit ci suñu diggante ak moom.
Jërëjëf sëñ Abdoul Baaxe, macha Allah, wax ji matale na lool la leer. Su ko defee ñu ñëw ci jëwrin sëñ Ousseynou Seck. Moom nag niñ ko waxee di magi murit boo xam ni mat nañu ay jur ñun, waaye nag dañu ne lépp lu baax fu mu ne nga teg fa sa loxo day tax a baax te day tax nga yokk ci baax. Ndax Raayda li ko tënk mën nañ lu ci bari ay gone lañ, mooy ay tuutànk, waaye toqantal nañ leen ci lu baax ci Hizbut Tarqiyyah, muy ci jàng ak ci yar ak ci liggéey. Moom nag muy kilifa di mag suñ biir, waaye nag mu wàcc boppam lool te woyof te di lu jafe, ndax tabe gu ne am na, waaye tabe gi sa daraja moo gën a jafe. Waaye sëñ Ousseynou Seck, ngir bañ a yaatal rek, su ko defee dañ lay laaj maanaam yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ci ziar bi nga xam ne Raayda def na ko tey. Ndax képp ku fi teew tey rek te bëgg lu baax am nga yëg-yëg boo xam ne ak dolliku la ci yow. Ndax sëriñ bi dañu ne yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akin naati. Toog ga nga fay toog mu lay gend ko ci ay bëtam di la xool rek, mën naa defar sa mbiri àdduna ak alaaxira. Yemu ci nag mu teg ay kaddu ci yow yoo xam ne ay kaddu yaakaar la, te yaakaar jooju ñu gëm ne duñ ko tas. Yëg-yëg boobu nga am bi ko sëriñ bi waxee ak lim seere lépp ci Raayda, moom lañ lay bàyyi nga ñëw ci incha Allah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di jël ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne maa ngi koy jël ay muy ay kàddu cant, ay kàddu cant yoo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Di sant sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom la ñu ñëwoon ziar tey, ziar boo xam ne comme ni ko Malick waxee rek kawe na suñu njortu ñun. Man de man Ousseynou, ziar bi ñu ziaree nii tey yóbbu na ma foo xam ne fi ma yóbbu ci munu ma ko sax yëg-yëg boo xam ne la munu ma ko sax fësal ci ay wax. Moo tax may soññ rek, ay kàddu soññe rek lay gàttalee yoo xam ne damay soññ ñi nga xam ne maa ngi ko àndal liggéey bi yëpp, muy tout tànk yi nga xam ne maa ngi ko ànd ak ñoom. Dama leen di soññ, di leen soññ beneen soññaat boo xam ne pour ñu xam kenn ku ne la li la li li sa li nga xam ne moom lañ la sas lan la, li nga xam ne moom nga war a def ci liggéey bi. Kenn ku ci ne war na ko gën a téyewaat, téye boo xam ne Sëñ Mountakha ni mu ñu ko leeralee nii, kenn ku ne ni nga ko téyee rek war nga ko gën a yokk, war nga ko gën a yokk pour liggéey bi jëm kanam. Kenn ku ne am nga sas bu rëy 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 bis ni ki tey. Loolu daal maa ngi ci soññaan ñëpp. Di wax ne que ñëpp nañu tegu ci ak njub. Nañu tegu ci ak njub parce que liggéey Sëñ Tuubaa ku ko yor da nga war a tegu ci ak njub boo xam ne ëllëg allazina yarisuuna firdaws hum fiha xaalidun. Njub googu ku ci tegu ëllëg yow ma xiyaam firdaws mooy àjjana ji ñu naan firdaws mooy sa dëkkuwaay. Yàlla nañu ko Yàlla defal mbooloo mi yëpp te ñu yàgg a ànd. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Ousseynou, wax ji matale na, leer na, te sa kàddu yi dafa dugg ci biir kàddu sëriñ bi. Ndax sëriñ bi nee na tegu ci njub, bëgg lu baax, bañ lu bon. Fépp fu ngeen fekk lu baax ngeen nekk ci, fu ngeen fekk lu ñuy tere ngeen moytu. Kon mën nañ ne digle beeg yoon wi loolu kase la, te mooy li nga xam ne delloosiwaat nga ko. Di ñaan nag ci barke moom ak ci barke sëriñ bi nga xamante ne moo tax ñëpp di def muy Xaadim Rasul, sas wi nga xam ne sas na ko Raayda, ñu bay ko ci bayin wu rafet woo xamante ne bépp ndam wuñ ciy séntu wu ci murit ma sa am rek, ñu am ci lu kawe ak njort ci darajee Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Ñi ngi toogaat ak ñoo xamante ni ay responsable lañ ci direction générale bu Ar-Raida, muy sëñ Sayer Gueye yor conservatoire mu jëm ci wàllu njàngum xasida ci daara Ar-Raida féete ma ndeyjoor, ak sëñ Ablaye Lo mu yor relation extérieure ak intérieure ak sociale ci daara Ar-Raida, te it di jëwrinu daara bu Dakar, moom it mu féete ñu ci càmmooy. Laaj bi ñu jiital sëñ Sayer Gueye, muy koo xamante ne mën nañ ni bokk nañ ci membre fondateur yu daara Ar-Raida, mën nañ ni it liggéey bi gën a am solo da ko ciy téye muy njàngum xasida. Ñu koy laaj sëñ Sayer Gueye, bisu tey bi ban yëg-yëg nga ci am? Yëg-yëg yi sax xam naa ni fi mu ne kawe na ba kenn mënu koo misaal, waaye nag ci tënk rek ban yëg-yëg nga ci am, rawatina liggéey bi nga xam ni liggéey bu am solo la nga yor ko ci biir daara Ar-Raida mu jëm ci njàngum xasida, te ku ne xam na ni bokk na ci li gën a ñor sëriñ bi. Ndax sëñ Abo bi mu ko koy yëgal démb nee na ko Hizbut Tarqiyyah nañuy jàngee la ñuy jàngee, mu laaj ko ndax dañ fi jàng, mu ne ko waaw, mu ne suñ ñëwee nañ fi barkeelu, loolu moo waral njàng mi ci biir salle bi. Diggante boobu ban yëg-yëg nga ci am ak loo ci mën a dolli ci ay kàddu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooloom daara Ar-Raida, di leen nuyu sëñ Malick, di nuyu sëñ Ablaye Lo mi ñu bokkal plateau bi, di nuyu mboolem mbokk jullit, mbokk taalibe bi ñu fi dajal yëpp. Sëñ Malick, laaj bi nga laaj nii daal dañ ci am mbégte ak jële ci soññe bu rëy boo xam ne comme ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, nga xam ne daanaka murid yi kenn ku ne am nga loo yëg, rawat na waa daayira bi nga xam ne boobu ba léegi ñoo ngi ànd ak ñoom liggéey bi di nab nabi. Muy sëriñ bi li mu wax ne maanaam wax ji dafa leer, mooy ay pionniers lañ yoo xam ne dañoo war di wane aw yoon ci lu baax, di wane aw yoon ci moytu lu bon. Loolu dafa feeñ ci liggéey bu baax a baax. Nga xam ne ñun ñi ci toog, comme ni nga ko waxee sànq, kenn ku ci ne Hizbut Tarqiyyah nga jaar am loo fa nàmpataloo. Yow mi ku la dégg ni nga présenté émission bi dina xam ne ci culte bu Hizbut Tarqiyyah fa nga bàyyi ko, fa nga jàng alxuraan dafa lépp. Moo tax it bi ngay tàmbale rek ku ne xam na ne lii loo miin la. Noonu it la demee rek ci njàngum xasida mi nga xam ne ñun dañ koo nàmpataloo ci Hizbut Tarqiyyah, fa la ñu feree iji, fa la ñu jànge xasida. Yow mi di wax sax kuréel bi ci nga bokk, muy sëñ Ablaye Lo mi di ñu bari ñoo xam ne ñoom ba ci jëwriñ ji sëñ Abdul Baaxe loolu lañ nàmpataloo ci daara ji. Nga xam ne kuréel gone yi njëkk a sos Hizbut Tarqiyyah bokk nañ ci ñi ko doon jiite, muy sëñ Abdul Baaxe. Noonu lay law di law ba yegg ci ñun, ñun ñuy jóge woon Casamance ñu daja fa. Waaye liggéey boobu bi nga xam ne mbooloo mi Yàlla rassemblé na ko, ci lañ tàmbalewaat liggéey bi, xam ne défi la boo xam ne dañ ko war a def ci ñeneen. Boobu léegi nag ñoo ci liggéey liggéey yu rëy, di ko liggéey ba ni nga ko waxee information yi ngeen jëlee sëñ Abo mu sëñ Muntaxa, sëriñ bi wax ko ne nañ fi barkeelu, mu doon tawféex gu rëy goo xam ne yëg-yëg yu rëy lañ ci àndal. Kuréel bi kenn desut, ñëpp teel a jóg ci diggante Dakar ak Touba ba ci côté Mauritanie sax am na ku fi yegsi bokk ci prestation mi sëñ Ngagne Sarr. Ñun ñëpp ñu ànd ko, defe ko yëg-yëg, defe ko pas-pas bu mat sëkk. Nga xam ne xëy nañ jàng fi lu ndax ziyaara mu xate boo fi jàngee xasida midaadi wa aqlaami liman zazali yamma, jàng fi moyen bu naafe, tàmbali fi gis ba muy waa jeex ñu mën a teewlu sëriñ bi ñëw. Kon xam nga ne pas-pas yi mat na sëkk, damuy jàng yoo xam ne ku ko dégg xam ne yëg-yëg yi ñëw na. Loolu lépp Di mbégte moo xam ne defe nañ ko yëg-yëg daal.
Waaw, jërëjëf Serigne Sayer Gueye, leeral li leer na naa ñu. Su ko defee dañuy tënk rek, su ko defee ñëw ci sëñ Ablaye Lo mi nga xam ni moo yor relation extérieure, intérieure ak sociale, di kenn ci kenoy daara Ar-Raida. Ndax ku ne daara Ar-Raida xam ne ziar bi dëgg la, bañ ko yéenee yàgg na, waaye pas-pasu def giit biñ ko jàppee ngir def kook léegi, ku ne xam na ne diir bu gàtt la, ndax ci 19 jours la toll. Waaye gis nañ ci yitte ju kawe, gis nañ ci it Pastef ak xaal boo xamante ni fii mu yegsi nii amoon nañ ci lu kawe njort. Bi mu fi yegsee am nañ ci lu kawe njort. Loolu nag ñu gis ne am na ñu ne ci kanam yor liggéey bi, seen guddi du ko fekkee, seen bëccëg du ko fekkee, dañuy jànq di rañaan ci waxtu wu nekk rek ngir Raida lii ñu jublu ñu mën ci am ndam. Moom sëñ Ablaye Lo mi ñu bëgg mu ñëwal ñu ci wet googu, ndax ku ne ab ziyaare ab sëriñ wax addiya, ku ne addiya it wax yëkkatib joxe, te muy lu jafe tey lu metti. Pas-pas bi nga xam ne daara Ar-Raida am na ko, ba gis nañ ne effectif ci participants yi am nañ ci taux boo xam ne Raida mësu ko am, dañoo battre record bi ci ziyaar bi. Pas-pas boobu ak yitte jooju, sëñ Ablaye, lan nga ci yëg ak bi nga yegsee tey ci sëñ bi mu seere kàddu seere yi mel ni day dëggal pas-pas boobu murid yi nekkoon?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Malick, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax, di la ziyaare, waaye di nuyu bu baax a baax a baax sëriñ Sayar Gaye. Waaw, yow nag wax dëgg Yàlla, li kàddu yi jiitu suñu kàddu mooy kàddu yi jaajëfal la, ndax it liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Raida, da nga ci am taxawaay ak pas-pas ak yitte joo xamante ne bii wax dëgg Yàlla xëy na mën nañ ne bokk na ci kàddu yi nga xamante ni indi nañu ba sëriñ mën a yëkkati kàddu yi mu yëkkati. Li nga xam ne nag mooy lu jëm ci wàllu organisation bi ak niñ def ba liggéey bi mën a agsi fii mu agsi, loolu moom dañoo xam rek lu ñu sëriñ bi dénkoon. Kon buñ dikkee war koo indil ndénkaan li, war nañoo indi loo xamante ne bii buñ agsee ci kanam duñ ci am gàcc, duñ ci am yaraanga. Loolu moo waral murit yëpp te nekk ci Raida biñ ne jëf ji nga xam ne moom la ñuy dajale ci sëriñ bi la jëm, te it mu doonoon rendez-vous boo xamante ni xëy na amoon nañ ko te danañ jàkkaarloowaat. Moo tax nag murit yëpp am yitte ak pas-pas joo xamante ne bii nii kawe na njor. Loolu nag bi mu amee, yaakaar naa mooy li nga wax léegi rek, daara yëpp dañoo jóg takk seen digg. Moo xam daaray Dakar yi ñu nekk la, ku mel ne secrétaire général Serigne Sayer Gaye ak ñiñ fa àndal, ñoom Sëñ Mbàkke Tuuba ak ñëpp rek, ak daaray Touba nga xam ne buñ ko tàmbalee ci yow ak jëwriñ ji rek daanaka mën naa doy, ak Sëñ Abdou Guèye jëwriñu daara Touba. Kenn lekkatul, kenn naanatut, ku ci nekk muy guddi muy bëccëg muy soo muy ngoon, yaa ngi jël sa téléphone di woo nit ñi, muy membre yi, di leen fàttali, ndax donte duñ ko fàtte sax, waaye yittey jamono ji ak yu mel noonu day xaw a doon loo xamante ne bii maanaam dina xaw a fàttale leen li ci seen xel. Waaye ngeen def ci pas-pas ak yitte joo xamante ne bii téléphone yi du fay, minute bu jot yaa ngi woote, ñuy woote. Sëñ Fallou Galass Diouf mi kasaalika na ko noonu, moom moo yor finance. Ku ci nekk rek jaar ci wet ba tax taux de participation bi nga wax ne am nañ ko, ñu am ko. Muy loo xam ne nag wax dëgg Yàlla daara ji mi ngi ko am, ndaxte buñ demee ba cent nangam personne yëkkati seeni jëf, muy jëf ju takku, ci nekk mën koo joxe, te it ba mu ko joxee la ko fàtte, loolu dañuy xam ne kon yaroo guñ yaroo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa moo ko mën a maye. Ci wàllu organisation bi tamit, muy ñëwin wi tamit, mooy niñ ko daa defee rek ci yi fiy xew yëpp, muy gàmm, muy poroxaan, muy lu mën a doon. Convoi yi organisé wu nañ daara yi, muy daaray Touba, daaray Dakar ak yeneen daara yi, ku ci ne oto yi mën a ànd, ñu mën a ñëw àndandoo fekk si fi sëriñ. Waaye bi ñuy dikkit xam nañ ne ñiñ fiy fekk lépp luñ fi waroon a jiitu def si ko fi dañ koo def, ndax bu fekkee lu wàll jëm ci wàllu bernde yi, loolu yéen ñi nekk Touba féete na boor. Démb woote ngeen ne lépp féete na boor. Kon dañuy xam ne lépp lu waroon suñu digg ak sëñ bi am na ñu ko def. Ci wàllu protocole bi nekk ngeen ci, maanaam jéem a gis sëñ bi, ku mel ne sëñ Abo, ñu di ko ñaanal nag bu baax a baax a baax, ndax moom ci biir mbooloo mi la bokk, ndax dañuy xam ne ci mbooloom Raayda mi li ko sos moom mi ngi ci biir, ak sëñ Fallou Galass Diouf nekk ci kër gi boobu ba léegi. Yow mii tamit sëñ Malick Fall, noppalu woo guddi, noppalu woo bëccëg, ñuy wootantel ba nga xam ne biñ dikkee sëriñ bi li mu njëkk a wax mooy mbaar mi bu ko kenn tijjite waa Raayda ñëwuñ.
Kon biñ dikkee, bu ko xool image yi, da ngay xam ne ñoo fa jiitu. Biñ dikkee tamit, ñun la njëkk a waxal, wax ak ñun wax joo xam ne kaddu yi boppam la joxe. Kon loolu dañuy xam ne kon liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, la mu wax rek, raay dab Sëriñ Tuubaa ngeen, loolu Sëriñ Muntaxaa ko génn ci làmmiñam. Nee na tamit dal xelam dal na, nee na tamit li nga xamante ni moom la ñuy liggéeyloo, gis na ne ñu ngi ci, te nañ ci am fit, ànd ci ak dox te bañ a geesu. Kon loolu moom moo doon li nga xamante ne bii nii mooy liggéey bi nga xam ne jëm na ci wàllu organisation beeg wàllu jaxasoo geeg doomu adama yeeg yooyu, ba ziar bi mën a agsi fii mu agsi tey.
Jërëjëf sëñ Ablaye Lo, sa leeral yi am na solo lool, macha Allah. Xam naa ne fenn rek ci tënk laa bëgg nga ñëwal ma, muy ci tur wi. Ndax turu Ar-Raida nekk na tur woo xam ne bëri na ay arabisant yuñ ko leeralloo, waaye ci misaal mooy par exemple lañ lay jox. Waaye joxoñ ko ba leeral ko, sëriñ bee ko def tey. Ndax ci biir wax ji nee na ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo ne ci xare. Ñu yebal leen ñu dem di xooli, mooy di suspecté ji wala ngay inspecté. Loolu nag da ngay seetlu ne ci biir wax ji point yu bari da cee ne. Mooy ndaw lu ñuy yebal muy dem di xoole ay noon, fit da ciy ànd. Ndax noon fit moo koy mën a affronter. Ndaw luy xoole ab noon, xel da ciy ànd. Ndax mooy tax nga mën a muus ba duñ la jàpp. Ndaw luy xoole am noon, ak njàmbaar da ciy ànd. Waaye nag xam-xam da ciy ànd ak xàmmee. Yooyu yëpp dañuy gis na kon dafa tënku ci biir turu daara Ar-Raida. Maanaam foofu ban yëg-yëg nga fa am par rapport ak liggéey bi nga xam ne Raida jot na koo defagum ci diir bu gàtt?
Waaw sëñ Malick, laaj bi nga ma laaj nag, yaakaar naa laaj yëpp sax moo ma ci gën a neex. Ndax tur wi sëñ bi dañu ko jël dénk ñu ko gàll, dañu ko dénkoon rek. Ndax barki démb rek biñ demee ci sëñ Abdou Samad wax ko tur wi, dafa toog ba mu yàgg ne ah kon de bu ngeen demee ci moom mi nga xam ne moo leen ko tuddee woon, ndax ay araaba moom ku ne xam na fam toll. Bu ngeen eggee dañ leen wax la, dañ leen ko leeralal bu baax. Tur bi mu ñu ko joxee, ñun dañoo am yaqin ne li sëriñ bi bëgg dañ ciy nekk. Moo waral ci suñu biir boo waxee ci wàllu xam-xam, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci liggéey bi bañ a gestu, moo xam buñ ko mën nañoo jël misaal ci yow. Hizbut Tarqiyyah gii fi nga jàngee alxuraan ba mokkal ko, bindee fi kaamil, jàngee fi xam-xam, te it ci wàllu nasaraan it man mën naa ci seede da nga koo boole woon, te lu jafe la. Nit ku boole di jàng école ba am ci tey jii nii fi ko suñ borom tollale, nga xamante ni mën naa wax ak sax président. Tey jii nii jàngaat alxuraan, wattu ko, bind ko, muy yow mii di secrétaire généralu daara ji ak jëwriñ ñi nga xam ne mooy jëwriñu daara Raida, nga xam ne moom daa jàng bay jàngale ci daara ji, doon fi imam. Kon ci wàllu xam-xam rek foofu mën nañoo jël ne ñooñu moom mën nañoo yónni ci xare ci wet googu. Geneen wet gi ci desit, suñu xeet yi nga suñu saar gi nga xam ne ñun moom ak xeetu galas jiw gi nga xam ay Baay Faal la ñoo xam te ni ay këx lañ, amul lenn lu xam dañuy baare xeetu sayar gay gi. Lépp lu ñu gis ne bëgguk sëriñ bi la, xooluñu ci mu neex nit, xooluñu ci mu naqari nit, xooluñu ci lu ñuy laaj nit mu naan nii laa ko yaakaar ak nii laa ko bëggee ak nii laa ko gisee. Déet déet, dañuy jël li nga xamante ni xam nañ xel ne nii la ko sëriñ bi bëggee ak nii la ko sëriñ bi soxlaa, ñu dox loola jëm. Kon loolu doon na loo xamante ne bi ci wàllu xare bi mën nañ ne buñ boolee, buñ booloo, ndax anna Allaaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum, ñooña dañoo boole woon borom xam-xam yeeg borom alal yeeg borom lépp, te mooy xare bañ jëmoon rek. Kon sëriñ bi dafa jëlaat loolu dugalaat ñu ci. Waaw, bu dee wàllu finance it, sëñ Galas Jiw mi ngi nii, maanaam ci biir xare bi fu génn jote, wax dëgg Yàlla duñ ci am. Tur wi moom sëñ Malick tënkal la ko ci xam ne lépp loo xamante ni kuy dem guerre soxla na ko rek, xamal ne sëñ bi waajalal nañu ko kon ba pare. Ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax a baax, di ñaan ñu fekk ko ay déwén déwén ci barke Sëriñ Salim Mbacke.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Ablaye. Tubaarkàlla, leeral yi matale na lool, macha Allah, te saraana yi lu baree bari ci discours sëñ bi. Kon ñu ñëw ci sëñ Fallou Galas Diouf. Moom suñ ko waxee moo yor finance centrale bu daara Ar-Raida. Xam naa ne nag dama koy faral di wax, yor na lu sensible, ndax moo fi dajale mbooloo mépp tey, muy addiye gi ñu doon dajale. Sëñ Fallou, ginnaaw bu ñu la nuyoo, dañ lay boole ñaari laaj. Benn laaj bi day jëm ci sa wàllu liggéey, muy commission finance, ndax gis nañ ne lu jafe la, gis nañ ne lu metti la, ndax xaalis dafa sax ci xol. Ki koy joxe waxtu wu nekk bëtam day tege fa mu ko joxe ngir fa muy jëm. Loolu nan ngeen koy gérer ba nga xamante ne waxtu wu nekk xaalis day jugee Sénégal, di jugee Europe, di jugee Amérique ak fu nekk di dajaloo, te waxtu wu nekk rek Fu ñu leen mënee làmb ngeen ne nangam moo fi nekk, nangam moo ci génn, ba nga xam ne benn xel du ci jax-jaxi te muy liggéey bu jafe. Foofu bëgg naa nga ñëw fi leeral ak réalisation bi nga xam ne Raida def na ko ci diir bu gàtt bi, nga xam ne yegg nga ci leeral ma ne taux de participation bi ñu am mosuñ koo am, kon dafa baatu record bi ci wàllu finance. Foofu ab laaj la bu ma bëgg nga leeral. Ñaareel ba it muy biir discours sëñ bi, ndax yow da nga cee taxawee ñaari tànk, da ngaa féete ci kër sëriñ bi, gis nañ li nga ci dox lu baree bari ci jàppandal gi ànd koog sëñ Abo, féete war ci daara Ar-Raida di fa responsable, di membre direction générale. Ñu bëgg laa laaj discours sëriñ bi ak tur wi lan nga ci jàngatee ci ba sëriñ bi leeralee lan mooy Raida, waaye nag ñan ñooy waa Raida ak ku war a nekk Raida nan la war a mel ci melokaanam. Kon ñaari laaj yooyu lañ lay bërxal rek nga leeral ci.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa àddina sëpp laay wax, di tàmbalee sama kàddu ci ñu xam ne itam Raida moom nekkatul Raida goo xam ne waa Raida ñoo ko moom, lu waa yoonu murit gépp moom la. Ci li nga xam ne jàngat naa ko ci waxtaan wi Sëriñ Mountakha def ak ñun, waaye itam mu nekk soññee bu rëy ci ñun. Kon doon itam loo xam ne laaj na ak cant bu baax a baax a baax goo xam ne gu war a dox suñu diggante la ak sëriñ bi. Waaye ma dikk ci li sëñ Malick njëkkee rek, mu jëm ci wàllu finance bi, ndax finance bi moom liggéey bu ñu la ko dénkee lu mat at wala lu ko ëpp, te ñi nga xam ne ñoo la ko dénk soofoo leen ci rek, ndimbalug Sëriñ Tuubaa la, ndax doonul loo xam ne dañ koo jàng. Ndax mën naa am mënoon nañoo jëli ñoo xam ne dañ koo jàng wala ñoo xam ne seen xam-xam ca la màcc, waaye dañoo xool ay sunuy moroomi ndonga rek jox leen ko. Nga xam ne kon dafa laaj rigueur, laaj ak jub, laaj itam bañ cee soxla dara, waaye itam laaj ak farlu ba kenn du la mën ci li ñuy joxe. Loolu day aspect bu am solo ci finance. Maanaam agent finance warta toog ñu ne lu mu joxe ñu ne moo ci gën a tuutile wala joxewut. Loolu moom waxtu wu nekk man dama koy xeex ci sama bopp. Waaye du tee damay sant équipe bi nga xam ne ñoom lañ ko séqal, nga xam ne ñii ñu ngi ci biir réew mi, ñii ñu ngi ci bitim réew, ñii nekk ci biir Touba. Nga xam ni farlu gu nekk def nañ ko ci, ndax xëy na man la ñuy wax ci finance, waaye liggéey bi ci ëpp ki yor détail bu sew bi moo koy def ak ki nga xam ne mooy coordonné ba xaalis bi egsi ci man. Ñooñu ay jàmbaar lañ yoo xam ne, ndax laaj ni ko sëñ Malick waxee dafa jafe. Xaalis sax na ci xol ci nit ki, bu ko joxee ni nga koy dence, mais bu la ko joxee bala mu la koy jox fa mu koy génnee lu muy waaj la, lu muy xalaat la. Waaye terewut Sëriñ Tuubaa tàggat na xol yi tàggatin woo xam ne nii man ni xaalis bi doon duggee sax daf ma doon yéem su ma waxee dëgg. Ndax xëy na ziar bi liñ ko waajal bari na, mais ci biir 15 jours yi presque mën naa laa wax ni jóge nañ 1 million dem 2 millions ba 2 millions 500 ci benn 15 jours. Kon loolu pas-pas la boo xam ne nii ñi ko wane am na lu leen sëriñ bi jaral, wane nañ ko ci. Kon sant googu moom, sant gi ñu sëriñ bi boole sant rek moom mooy cant gi ñoo ko bokk ñun ñëpp. Moo tax dañuy sant bu baax a baax, waaye di sant équipe bi nga xam ne moom lañ séqal liggéey bi, ndax dañ koo xaajoon ñetti partie yoo xam ne moom la ñuy versé. Benn bi nekk compte Mahamadan Sarr, benn bi nekk compte Khadim Sorong, benn bi nekk compte Seexuna Jaxate. Waaye kenn ku ci nekk jour bi ma nee la damay def ak yow état caisse, ci saa si rek nga ma indil li nga yor. Kon loolu ak njub la ak liggéey bu leer boo xam ne nii maanaam neex nañoo liggéeyandool. Doon na équipe boo xam ne moom mënee su koo laal, xanaa boole boole téye mbaa boole teg rek, waaye moom mënee su koo laal. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Waaye lu ma ñor lool, lu ma sëñ Malick laaj, muy ñan ñooy Raida, ndax ay gone lañ yoo xam ni sama borom dañoo dimbali woon ñu jaar ci Hizbut Tarqiyyah, te foofu kenn ku ci nekk xam na ne ku fa def benn fan rek am nga tawféex ci sa dund. Ndax sëñ Muntaxa moo wax sëñ Youssou Diop ni ko su ma sañoon ñëpp mel ni yéen. Loolu sas la ci Hizbut Tarqiyyah, waaye ku fa jaarit loolu sas la ci yow, ndax xas nga faa jaar donte benn fan nga fa def. Te sëñ Youssou nee ne foofa kenn jugewu fa, ki fa jaar am fa benn fan ak kii fa dëkk ñoo ci yem, ñëpp ñu ngi ci biir. Te loolu la firndeel ci biñ ko yóbbulee carte invitation, wax ni mu ci bokkee, yëkkati xéewalam joxe. Kon day mel ni sas woowu mooy sun sasu bopp. Waaye nag jëmmi tur wi jàngat naa ci loo xam ne daal man gëm naa ni kenn ku ci nekk foo takkoon sa laxasaay njort naa ni di nga ko yéegalaat. Ndax man de su ma waxee dëgg, ñi ci mel ni man yeyowuñ ko. Moo tax nee naa lu ñuy dund la, di ci dund, di ci dund ba bañ fiy jógee am lu ñu wàcc ci tur wi dem. Ndax yoonu murit gii kat yaakaar naa suñ ni woon dafa am lu ñu war a xooli Dakar pour espionner ko, yaakaar naa ñun tuuti nañ ci.
Kon bu ñu demee ba xalifa général tuddee ñu loo xam ne nii dañ ne bu xare amoon ñay dem xool fan lañ war a jaar dikk joxe ay orientation mooy ñun. Ah, tur woowu nag jëmm lay woo. Daa mel ni niñ ma tuddee Fàllu, ni ma ko ñàkkee mérito, terewul ma xam ni man sama tur wii am na lu muy woo ci sama jëmm ji. Kon képp ku nekk Raayida na nga xam ni sa tur wii ñu la tuddee am na lu muy woo ci sa jëmm ji. Loolu moo tax maanaam nga laaj ma question boo xam ni man leer na ma ni mënuma koo développé, ndax gars yi ñoo ma gën a dégg arab, waaye ni ko sëñ bi toje ci olof moom yaakaar naa doonatul lu ñuy laaj. Wasalaam, maa ngi wàcc foofu kàddu.
Jërëjëf sëñ Fallou. Jërëjëf sëñ Fallou, li war a leer lépp leeral nga ko, macha Allah. Ci wàllu finance bi loolu nga ci leeral day lu am solo, ndax finance mën nañ ne moo yuqub liggéey, ndax ku ne murit na jëf moom lañu rawee ñëpp. Jëf ku raw ci yoon wi moom nga rawee. Waaw, da nga ci ñëwaat léegi su ko defee, ndax liggéey bi Raayida liñ ko waxee léegi, ni nga ko junjee ci tàmbali bi, dafa nekk léegi au niveau international. Du Raayida Touba wala Dakar wala Europe, waaye dafa nekk au niveau international ba képp koo xamante ni jàpp nga ni bëgg nga lu baax rek ci biir Raayida nga bokk. Ndax kenn ku ci nekk nag soo sañoon ñu lay yabal ci mbooloo waree xare ngay dem di xoole di ñëw di leen xibaar, ndax ñaari bénéfice am na ci, muy bénéfice su jiitu xam li xew ak bénéfice su àndaat ko ak ñoom. Kon loolu tawféex la gu nekk ci biir. Ku ne xam na ni Hizbut Tarqiyyah fañ toqantaloo sëñ Yuusu Jóob sañuñ koo jiiñ baatin, waaye nag mën nañ koo jiiñ nda liggéeyal sëriñ bi nekk sëriñ baa ngi ciy dëppoo ak moom ciy xalaatam. Ndax keroog biñ demee daf ne lu ma xool ba ne xam ni sell na dama ciy bokk, utal leen ma carte de membre, nga xam ne doon na membre laata wax ji am. Kon wax ji ëppalee wuñ ko ci dara, ka mën nañ ni sax la ca ëpp ca moom la féetewoo, ndax li ci ñun ba tax sëriñ bi wax ñu ko moo bokk na ci ñu ko def. Kon ñooñu ay partenaire lañ ñoo xam ne dañoo yëkkati alal ju bari def ko ci ziar ar raayda bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon sëñ Fallou, balaa ñu laa bàyyi foofu da nga fay dugg leeralaat liggéey boobu nga xam ne ànd nañ kook ay partenaire, di ay xarit, di ay am di jàmm, di ay dëkkandoo, di ay kilifa ci ñun, ñi jàngal ñu xam-xam, ñi jàngal ñu alxuraan, ñi jàngal ñu tarbiya, ñi yar ñu, ñii di ay am di jàmm yoo xamante ni jamono boole nañu boobu léegi lépp di rafet, ñu ànd ak Raayida bis bi nga xam ne ñoom ñëpp dañ fee teewaat fi ñuy waxee, ñoom ñëpp ñi ngi ci biir kër gi di xaar waxtu wi ñuy xewloo, di santante ak di gërëmante. Kon su ko defee foofu dañ la fay bàyyi nga leeral ko, ndax lu am solo la ñu mën a jàll.
Waaw sëñ Malick, loolu laaj bu am solo la, ndaxte daara ji ak ni nga xam ne noonu la organisé woo ak kenn ku nekk lam yor bi lii jubsee, yëkkati nañ sunuy tànk tàmbalee ko ci daara Hizbut Tarqiyyah. Sëñ Yuusu taxaw ci taxawaay bu rafet, yëkkati addee ju bari joxe. Waaye noonu lañ ko defee ci képp koo xam ne nii li ñuy yëngatu neex na ko, noonu laa ko mën a waxee, wala ma ni képp koo xam ne nii lu baax neex na ko, ñoom ñëpp yëkkati nañ sunu tànk dem ci ñoom. Waaye ñëpp maase nañ joxe seen addee, ñii yëkkati seen tànk, ndax jot mooy li gën a jafe, ànd ak ñun jataay bi ba jataay bi jeex, te loolu moo gën a jafe. Am na ci ñoo xam ne ñooy ña ñu jàngaloon alxuraan, ndax dama ko fàtte ci sama biir wax, Hizbut Tarqiyyah dafa am loo xam da koo def ci ñun, waaye ñam ko boole woon ak ñun def ci ñun, ñooña ba tey dañoo ànd ak ñun. Loolu tawféex la, te it kóllëre la, ndax tey jii ci biir mbooloo mi su ma ci gisee sëñ Moustapha Sylla, nga xam ni bim ñuy jàngal alxuraan ak léegi lu mu gàtt gàtt 20 at yi, lu mu gàtt gàtt teg na 5 at. Loolu noonu lépp mu jàpp kóllëre gi, ñu woowaat ko ci lii mu ñëw, day mel ni moom lam ji woon sax na. Te tey jii bu déggee kàddu yi sëñ bi wax, day mel ni it lam sax meññet ma ñëpp bëgg nañ kaa moom. Waaye cant googu nag yëpp kenn lañ koy teg ci loxo, muy sëñ Atou Diagne, di ko ñaanal suñu borom yokk yërmande ca kawam, ndax sunum njàng jaraloon na ko lu ne, daan na ut fu ne ay jàngalekat ñuy ñëw di ñu jàngal. Ndax sëñ Abo mi maa ngi fàttali bi muy ñëw ñuy bokk fu ñuy jànge xam-xam, am na jàngalekat bu ñu fa indi woon ñu koy wax Baye Jaw, ñooñu dañ leen doon jël ñu ñuy jàngal ñu leen di fay, mu sonn lool ci njàng mi. Soo demee ci atelier ba nañu doon jàngal métier, jaraloon na ko jël ay nit di leen ñuy jàngal mu leen di fay, te ni pourtant nekkuñ ay doomam. Kon dañ koy ñaanal loolu suñu borom fay ko ko ci ak njabootam. Waaye it kóllëre gi daal fas nañ ko yéenee sàmm suñu kemt lay kàttan. Wasalaam.
Jërëjëf sëñ Fallou, macha Allah, loolu leer na. Sëriñ Atou Diagne, mën nañ ni liggéey bépp liggéeyam la. Dafa am lu ñuy wax sadaqatun jaariya, mooy sarax bu sax. Daara Ar-Raida mën nañ ni ci saraxam yi nga xam ne day sax di ko fekk njariñ wi ba keroog suñ borom di wal bofto gi, moom sëñ Atou Diagne, daara Ar-Raida bi da cee bokk.
Ndax tey su yaree ay ndaw ñii juddoo fa mu toqantaleel ci liggéey ak xam-xam ba tey ñu mën a jàkkaarloog sëriñ bi mu leen di seere kàddu yi, ndam li kenn képp la muy moom. Kon moom la ñuy delloowaat ngërëm li. Loolu lu ñu war a jiital, li ñu waroon a jiital la ci wax ji, waaye nag xel mooy fattu. Su ko defee ñu ñëw ci sëñ Abdou Guèye. Sëñ Abdou Guèye nag moom mën nañ ko tuddee rek force tranquille bu daara Ar-Raida, ndax jëf ji rëy na lool macha Allah, te wax ji néew, muy jëwrinu daara Touba. Ci barab bi mu nekk tey fa la daara ji nekk, mu volontaire, xàmmewul guddi, xàmmewul bëccëg, xàmmewul njànq, xàmmewul rañaan. Waxtu woo ko fëggee rek yitteem gépp weesu daara Ar-Raida. Soo amul xel da ngay dem bay laaj ba xam ndax am na yitte àdduna yu mu war a dox, te moo ne am na ko, ndax boroomi njaboot la te boroom kër la. Sëñ Abdou, gis nañ liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ko doon def boobu ba tey, muy liggéey bu metti, waaye nag li ñu wax ne liggéey rek ko wóor, ndax ku liggéey fayeeku. Payoor wi tey gis nañ ko, ndax ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha di fi sëñ Touba tey te aju yëpp di fajoo ci moom, jàkkaarloo nag tey daara Ar-Raida jël ay kàddu yu gudd teg ko ci ñoom, muy wax joo xam ne wax ji yàgg la, muy wax joo xam ne waxi soññee la, waaye muy wax joo wax xam ni waxi sas la boo xam ne daara Ar-Raida dañ leen koo sasaat, muy ci tur wi muy doxalin wi. Ndax fam jeexalee ba mu waxee ci njub ak yëpp ak maytu tere, mooy xam leen ne nekku leen ciy caaxaan, te amoon ci yéen yaakaar ma jox leen tur wi, waaye yaakaar woo dafa mel ni xam ngeen ko, moo waral seen ñëw gi tey. Foofu loo ñu fa mën a leeralaat ci yëg-yëg ba nga fa am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, rawatina waa Raida, jël nuyoo bi di ko teg suñu loxo jëriñ muy Cheikh Abdoul Baaxe, da ci teg sëñ Malick mii di ko sant bu baax ci laaj bi nga laaj nag sëñ Malick. Xam naa ne dañ ci indi as sur rek, ndax sëñ moom ñaari fa muy waxee ak fa muy gisee du luñ mën a xam, waaye lañ suñ xel may ñu dégg ko rek noonu lañ koy mën a jàngatee. Muy ci ni mu waxee ne tur wi ñu tuddee, bam ñu ko tuddee def dañ ka ko doon wax ne ko fii ak fii la ñu jaar, kàddam dafa daanu rek mu ne ko Ar-Raida, nga xam ne da koo laajaat sax mu ne ko Daaira Ar-Raida, nga xam ne loolu moom ñu ko tuddee foofu la ca yam. Waaye boobaak léegi bu ñu ko xoolee yaakaar naa ci at lay war a toll ak xaaj. Daara ji nag am fi taxawaay boo xam ne ci ni muy doxalee, nga xam ne lañ nàmbatal rek la nga xam ne moom la ñu yare, muy sariya l'islam, nga xam ne maanaam lépp loo xam ne rek lu sariya tere lañ, loolu dañu koo tàmmal ci daara ji. Nga xam ne doo mën ngaa nekk ci daara ji yenn fa wala nga faral fa te doo gis fu soxna yi nekk. Loolu ñu tàmmal ñu ko fañ bàyyi ko. Bu dee tamit ci wàllu njàngale mi noonu lañ koy jàngalee ci alxuraan ji, bu dee ci wàllu xam-xam yi noonu lañ koy jàngale. Ñun ñii am nañ ci ay jaaruwaay yoo xam ne yooyu yëpp maanaam liñ lay nàmbatalee di la ko yaree, da ngay dem ba yow lépp loo xam ne gis nga ci àdduna du la jaaxal. Muy fa lañ jàngee alxuraan, jàngee fa métier, jàngee fa xam-xam, te xam-xam yu bëri yu wuute lay nekk. Ndax man mii rek xam naa sax du ak ndam, waaye fa laa jàngee alxuraan, jàngee fa li ñuy wax soudure métallique, nga xam ne du teewul jàngee naa fi yeneen métier yoo xam ne lu mel ni lii ñuy jëfandikoo tey muy sono ak audiovisuel, yooyu yëpp def naa ko fa. Kon loolu mu nekk loo xam ne foo dem foo xam ne dañ faa demoon ngir sàkku fa ngërëmal Yàlla, wala ñu fay sàkku ji jàng alxuraan, amee fa bénéfice boo xam ne dañ ko jariñu ci àdduna. Waaye nag loolu moo tax suñu borom bi àdduna, ndax nekkul ne suñu borom moom bu diglee lu baax rek, maanaam lu baax loolu boo ko demee mooy indi sa njariñu àdduna bi yëpp. Kon foofu maanaam li sëñ Muntaxa wax ne gisuma ci maanaam doxin wi amul ay caaxaan. Kon loolu day fañ bàyyi ko rek moom moo waral maanaam mu gis loolu ci ñun. Te it maanaam yéene ji nga xam ne li nga xam ne moom la gisoon ci ñun muy tur woowu mu ñu tuddee tey, ni mu ko leerlaatee, dafa mel ni maanaam dafa nekkoon xale bu judd ñu tudd ko rek, léegi bàyyi ko nag muy dox ci àdduna di màgg di màgg ba bis ñëw mu jëf, ñu ne ko lii nga jëf lii ak lii moo tax mu tuddee ko. Ndax sëñ bi ñëw na ci biir Raida, ma mel ni daf ko loolu sax yaakaar naa day mel dafa dégg kilifa yi nga xam demoon nañ fa, ay kilifa yu bay bu demee ne leen Raida baat da leen xaw a jaaxal, nga xam ne am na ñoo xam ne sax Cheikh Abdou, sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou daf nañ tur bi moom nañ ko bàyyi ak sëñ Muntaxa, moom bi leen ko tuddee moo ko xam. Waaye tey dafa mel ni ñooñu dafa dégg seen laaj yooyu, nga xam ne leeral na ci biir ne Raida bu ab xare amee mooy ñuy dugg ci biir xare bi di xool fu ñu war a jaaree pour mën a gañe noonu, loolu di xool fu ñuy jaaree pour mën a génn ci li ñuy def. Kon loolu mu tuddañ loolu. Waaye nag ci bu ñu def ne yéen nag Raida sëñ Tuubaa ngeen. Waaw, Raida sëñ Tuubaa. Kon loolu yaakaar naa loolu sax xamaguñ ko, waaye sëñ bi ni mu ko waxee xëy na bu ñu ñëwaatee beneen yoon te jëf ji yokk rek dinañu leeral Raida sëñ Tuubaa. Waaye loolu ñun gis-gis biñ ci am rek Mooy xëy na xare amatul, xeex amatul, rayante amatul, waaye loolu day dellu si ci li yonte wax bi ñu jigee ci xare Badar, mu ne jóge nañ ci xare bu mag bi, jóge nañ ci xare bu ndaw bi jëm ci xare bu mag bi. Ñu ne ko loolu mooy la, mu ne moom mooy xare ak sa bakkan. Kon loolu la ñuy jàngatee ne mooy li ñu sëñ bi wax ne yéen raay dem sëñ Tuubaa ngeen. Kon loolu jàngat yooyu lañ ciy am. Waaye daal li sëñ bi li mu wax lépp mënuñu koo tënk wala mënuñu koo sax mën a leeral, ndax moom fa muy waxee ku am basira rek ku am ak dégg-dégg rek moom moo mën a leeral fi sëñ bi waxee. Waaye daal loolu ñu sant nañ ci sëñ Tuubaa bu baax, ndax it nekkul ne sax ay jàmbaar lañ, xëy na dañuy jéem rek suñu borom dañuy dimbal, ndax mbir mi pas-pas rek moo ci am solo. Te pas-pas boobu xëy na ñun lañ jiital ci Touba, waaye ñin ko séqal ñëpp koo ci woo rek day mel ni da nga naan ko kaay jëf ci loo xam ne nii ci sa bopp la jëm. Kon loolu ñu ci sant mboolem ñi nga xam ñoom la ñu àndoon liggéey bi yëpp, bàyyiwuñ kenn, di ko tàmbalee secrétaire général sëñ Biram Diané, suñu finance bi sëñ Xaayib Sorong, sëñ Malick Fall bi nga xam ne direction générale nekk, mais teewul day wëlbatiku mel ni koo xam ne sax moom moo jiite Touba, nga xam ne yitteem yëpp moom da koy bàyyi guddeeg bëccëg suba ngoon mu nekk ci liggéey bi. Kon sëñ Malick, boo amaatu leneen looy laaj, xam naa daal sëñ bi li mu wax am na fu ñu toll ba tolluwaay bu sori boo xam ne nekkul sax lu ñu mën a leeral nit di ko dégg, ndax sori na ci ñun lool.
Jërëjëf sëñ Abdou, tubarkalla, macha Allah. Wax ji danañ ci yëg ak yëg-yëg goo xam ne mbégte mi ngi ci ak xaal mi ngi ci, ndax sëriñ bi noonu la. Sëñ Basiiru daana ko leeral ne mbonaat su xoolee doomam rek mu suur, te moo ne mala la wu suñ borom sàkku rek, rawatina nag kiñ naan moo fi sëñ Tuubaa tey. Kon jàkkaarloo goñ jàkkaarloo moom jógee fa rek, kenn ku ci nekk soo amee yëg-yëg da nga yëg ak dolli ku ci yow goo xamante ne mën nga di ko tàqamtu ba déwén ci waxtu wi nga dellusiwaat. Te mag ña bu njëkk jaxasoo googu ñu daan jaxasoo ak sëñ bi moo waraloon fañ daan toll ci xaal ak passif. Loolu yëg nañ ko ci biir wax ji. Kon su ko defee it di santaan mbooloo mépp, di santaat gaa yëpp, waaye di santaan nag mbooloom daayira Ar-Raida, di santaat mboolem daara Ar-Raida, muy góor la, muy jigéen la, muy mag la, muy ndaw la, muy ku nekk Sénégal la, muy ku nekk Afrique la, di Europe ak Amérique ak Asie ak fépp. Ñu xam ni liggéey bi day soog a tàmbali tey. Sëriñ bi aw sas la ñu jox. Sëriñ bi joxoñ nañu yoon woo xamante ne yoon wu gudd la, muy la sëñ Abdoulaye doon wax naan doxu mànding la, lëngoo du tax a yegg, pas-pas rek mooy tax ñu yegg fa. Kon loolu yaakaar naa kenn ku nekk xam na ko te yëg ko, te ñu xam ne bisu tey bii la suñ liggéey war a tàmbali. Li ci jiitu mooy de leeral, beneen bi ci topp mooy fu ñuy jëfee ci yoon wi kenn bañ ñu fee man, muy ci xam-xam la, muy ci addiya la. Loolu yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.